Jërë ngeen jëf mbokku internet yu Bour Gueweul TV, nuyuwaat nanu leen ci seen chaîne bi nga xam ne yéen a ko safoo, taamu ko, di ci xaar lépp luy information. Ñu it ñuy jug di dox di leen dégtal lépp lu ngeen bëgg rek ngir sas woowu moom yéen ñu ko gàll, ndax li ñu bëgg, li ngeen bëgg rek, bis bu Yàlla sàkk ci la ñuy dox. Tey nag ñu dox ba fii ci Caaroy Géej. Bu nu nee Caaroy Géej, xam ne làmb yàgg na fi, ndax bari na ay mag yoo xam ne ñu ngi woon ci làmb ji. Caaroy Géej la ñu dëkk, doon ay champion. Kenn ci ñooñu nag tey lañu seet si, muy Khadim Ndiaye. Waaw, Khadim Ndiaye di champion bu mag dëkk Caaroy Géej. Kenn ku nekk xam li mu def ci làmb ji. Tey moom la ñu seet si, bëgg nañu waxtaane point yu bari ci làmb ji. Mais bala ñuy dugg ci biir waxtaan wi, dañ koy jox mu nuyoo ak mbokk internet yi, ñu dugg ci waxtaan wi. Khadim, nuyu na la.
Waaw, fay naa leen. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñu buntu ci Sëriñ Touba, muy suñu lépp, muy sëñ Mountakha Mbacké. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wér te guddal fanam. Maa ngi koy ñaanal mu am 360 at.
Amiin.
Wét ak juróom.
Amiin waay.
Ndax dundam dafa am njariñ ci Sénégal, am njariñ ci monde bi, surtout monde askanu murit. Ñun mënuñu am lu ko ëpp. Bu jógee foofu di sant sëñ Bass Abdou Khadre, porte parole, mi nga xamante ni ci yar ba ca teggin ya. Yàlla na Yàlla guddal fanam. Sant suñu xalifa Daaru Rahman, muy sëñ Modou Habib Mbacké Ibnu sëñ Abdoulahi borom dër bi. Sant sëñ Modou Kéemaan Mbacké mu sëñ Abdoulahi borom dër bi, di sant njabootu sëñ Abdoulahi borom dër bi yëpp. Di ñaanal sëriñ Cheikh Mbacké fa mu tëdd ca Daaru Rahman, Yàlla na ko Yàlla yokk, Yàlla na Yàlla taas ci barkeem, yokk ay leeram ci barke Xaadimu Rasuul. Di leen sant tamit, di leen dalal fii ci sama buntu kër tey pour ñu waxtaanee lu jëm ci wàllu làmb. Tey li may ubbee rek mooy ginnaaw bi ma santee ñooñu ba pare, kanti tànki cant lay ubbi, jëmale ko ci ñi nga xamante ni Yàlla boole na ma ak ñoom. Muy ku mel ni Mbaye Sarr Sénégal Tour, mi nga xamante ni démb rek ñëw na fii ci dëj bi. Maa ngi koy ñaanal Yàlla guddal fanam, yokk ay wërsëgam. Oto yi nga xamante ni moom la yor, Yàlla na ko Yàlla musal ci ayu accident ci barke Cheikhul Khadim, ndax moom nit la koo xamante ni ku xalaatam rafet la, kuy dimbale réewam la, kuy dimbale tamit fa mu dëkk, muy waa Ngën Sarr. Jóge fa tamit di sant Maître El Hadj Diouf mi ma Yàlla booleel moom itam. Di ko sant bu baax. Di sant tamit ki nga xamante ni mooy Matar Ba, muy ministre sport. Nga xam ni ñëpp sax dañ ne dafa far ak làmb. Kon dama bëgg làmb ñu delloo njukkal mu Matar Ba, jox ko cëram, jox ko wàccuwaayam. Donte xale la, nañ xam ni kilifa la, Yàllaa ko fi teg, mooy ministre des sports, te ba mu fi nekkee ba léegi dara ñaawul. Yan bi Yàlla na oyof ci boppam. Sant ñëpp nag li nga xamante ni bu ma jógee foofu dafa am kenn koo xamante ni dañuy gëj a gisee lool sax, muy Mbagnick Diop Suus. Sant Diop, sama yaay sant Diop, ma xam ko ci MEDES, muy taalibe Serigne Touba di dimbale, ma xam ci moom loo xamante ni su ma ko waxee sax dina bett ñu bëri. Day def te bëggul ku ko wax. Li mu yóbbu ci ay nit Màkka ñu ziyaare yi bayti laayil araam, kenn mënu la wax nu mu toll te doo dégg mukk ku ko wax, xanaa lu dul ñoom yóbbu. Kon Mbagnick Diop Suuf mi jiite MEDES, Yàlla na sa jàmm yàgg ci barke Cheikhul Khadim.
Jërëjëf, jërë ngeen jëf. Champion la, nuyoo bi noonu lay mën a demee, ndax xarit yeeg kóllëre yi ak li ñuy digaale moo demee noonu. Ñu koy jaale nag bu baax, ndax ñu ngi ko fekk fii tey ci koñ bi mu am dese, waaye mu nangul noonu nu waxtaan ak moom ci wàllu làmb. Ñu ngi leen di jaale ki ngeen ñàkk fii ci koñ bi bu baax a baax a baax, di ko ñaanal Yàlla. Bu nu duggee ci waxtaan wi, carrière Khadim Ndiaye la ñu bëgg a waxtaane tey. Sa carrière ci làmb fi mu toll nii, waaw, fan la toll?
Waaw, man sama carrière daanaka mën naa ne ma ngi ci cappaandaw li, ndax tikki naa suma ngemb. Yàlla dogal bi ñu sampee bureau CNG bu bees bi, Matar Ba fal ma ci conseil yi. Ñi nga xamante ni ci ñi war a xelal président CNG bu bees bi fi ne. Ci loolu lañu war a jublu. Ndax dafa am lu ma fàtte sax. Alioune Sarr ñu ngi koy ñaanal, dem na ci dem bu rafet. Dem bi mu dem nag, Yàlla na ko Yàlla ubbil ay buntu wërsëgam, gën ko sàmm, mu gën a am vie de famille nag fi mu ne nii, nga xam ne bu liggéeyee këram rek dootul amaati beneen jot di dem ci ay CNG ak yooyu, day def jubali ci këram. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Président bi fi Matar Ba teg, Yàlla na def lu ëpp lu Alioune Sarr defoon. Loolu rek la ñuy ñaanal Yàlla quoi. Sama carrière nag, mën naa ni bu ma ci dee wax sax fi la ñuy fanaan, ndax man mbër yëpp carrière bu metti laa am ci sama àdduna, ci sama wàllu làmb. Bu ma ci dee toog di ci répété, fi la ñuy fanaan. Ndax xam nga boo juddoo ci dëkk, Yàlla def nga tudd Xaadimu Rasuul, Xaadim moom boo ko tuddee rek wala Mouhamed, di nga xaw a bëri soppe, di nga bëri noonu. Mën naa ni sax say noonu mooy ëpp te doo mën te koo ci laaj sax doo xam lu tax. Mais man nekk naa nit koo xamante ni faale ma waxi noonu, waxi noonu mënumaa faxasal lu dul gën maa yokk jom, gën a xam fa may teg sama tànk. Xam nga tey bu ma wóoroon ni fii samay noonu fi ne sax, foofu laay jaar pour ma déglu benn rumeur. Bu ma dégloo loo xamante ni luy gàllankoor sama yoon la, dinaa fexe ba loolu du am. Kon noonu am na fu muy dimbalee nit. Mais nañu bàyyi réew mi daal, li ci ëpp solo mooy bokk ndey bokk baay. Làmb nag milieu bu naqaree defar la, milieu bu metti la, ndax am na ci ñoo xam du ñëpp a yem nag, mais am na ci ñu baax ñoo xamante ni defar làmb moo leen tax a jóg. Mais am na ci ñoo xamante ni lépp lu ñu dugg rek pour yàq ko moo tax. Ñooñu nag yàlla na ko yàlla seppil Matar Ba niital leen ko, ñu tegee nele làmb ji dox, ñu avancé.
Falan président CNG bu bees ci nga bokk ci conseil, nga wax lan ci wàllu CNG, ndax mbër yi seen ñaxtu bari woon na ci CNG, te yaa ngi woon ci biir làmb ji di bari, seen ñaxtu bari woon na ci CNG. Kii ñu fal, ban yaakaar?
Waaw, xam nga yaakaar bi ñu amoon ci Alioune Sarr rek moom la ñuy am. Xam nga damay wax ni ministre bi tey def na yëfi kilifa. Mbër yi biñ toogee di ñaxtu, mu déglu leen lu mat pendant un an, defar benn bureau boole ci ay mbër. Taxul mbër yi kontaan. Mu dem ba ci biir xam ne lii moo bëgg làmb pour làmb jëm kanam, jeunesse bi jariñu. Mu oo Alioune Sarr, waxtaan ak moom. Alioune Sarr contrat am jeex, mu dem mu xëcc keneen teg, changé bureau boobu, indi ñeneen. Wax dëgg yàlla nag, kuy gor xam ne nag Matar Ba def na la grand yëfi kilifa la def. Léegi li ci am solo rek mooy bu fekkee mbër yi ay gor lañ te ñuy gor yu set wicc, nañ dem jàppale ji président CNG bi nga xamante ni moo fi ne, ndax commencé gul. Xam nga commencé gul, xam nga comme commencé gul nag, mi ngi doog a door, dañ koy ñaanal yàlla yan bi yàlla na oyof ci moom. Mais Sénégal nag moom jikko ju ñu yor moo baaxul. Jikko yi sénégalais mooy da ngay nekk sa liggéey di rafet, kii nekk ci liggéeyam, ma bëgg nga tax kii tax te man tax naa ba pare. Léegi bu ñëpp taxee, kan moo ñuy seetal? Kon nañu géem a boole xol yi, bokk ndey bokk bàyyi, xool li nga xamante ni mooy de jariñ làmb. Ñu dem, ku ci am sa doléance nga dem ubbi, dem ba ci président CNG bi, nga ne ko kat man lii kat xalaat naa ni boo ko defee ak lii mooy yokk làmb. Mais doo toog fee yor sa xeer. Xam nga maa ngi dégg ku ñuy wax Ipongaar yi toog fee naan président CNG bi bokkuñu raison, dañ koy war a luyal ah hélicoptère buy ñëw fii. Xam nga yooyu waxi kasaw kasaw la yoo xamante ni te yow li nga am yëpp ci làmb nga ko amee. Dañu waxante dëgg quoi. Xam nga te yow kii falaguñ ko sax nga naan bokkuñu raison. Sénégal yëpp benn la. Yëpp benn, mënuñu fexe ba ni Sénégal bu ñu nee Njaareem tamit dañ naan ci Sénégal. Xam nga fu ñu mënti waxee dañ naan ci Sénégal, bu ñu nee Touba dañ naan ci Sénégal. Kon ay bokk raison ak yooyu yëpp amul solo. Li am solo mooy bokk xalaat. Mën naa ni wax mënta nekk benn, mais xalaat day rafet. Bu xalaat rafetee rek làmb jëm kanam.
Kon d'accord ak Ipongaar yi?
Non, da mënuma d'accord ak moom quoi, ndax kii commencé gul. Kaas nañ bañ jële fi kële, indi nañ keneen, tegaguñ ko, ku nekk commencé waxaat. Mais kon ñoom fu ñu jëm? Nañ bàyyi arrêté les. Xam nga ministre bi nag kenn mënu ko manipuler. Xam nga kenn mënu ko manipuler. Xale la ba pare, am na kili, am na yar, am na teggin, te am na fulla nag. Te ministre bu def ak ay diil yi ñàkk fay yi ngay dégg ak yooyu. Matar Ba doxul ci yooyu de, doxul ci ay diil ak doxul ci dara. Lu muy def lu leer lay def. Ba ma recevoir bureau laa xam ni kii luñ koy mënti waxal tamit ci leneen lu bokkul ak lu baax li muy def, waxoo dëgg. Liggéey lañ ko xamee. Ba mu yoree ministre bi ba léegi kenn déggul ku ñaxtu. Ñëpp la boole, boot ñëpp, uuf ñëpp, xeebul kenn. Franchement Matar Ba li ko ñun damay sant sax président de la république moom mi ñu tànnal Matar Ba mi indil ñu ko. Xam nga nag booy wax ci nit dañuy yaakaar ni leneen la looy koom-koom bu mu lay jox ak wala leen, mais man Matar Ba mënu ma jox sama dépasse bi. Avant Matar Ba dama daan bëri di ami million. Mais li ma gis ci moom lu baax te xam ko dama koy wax. Ah, yàlla na ko yàlla jàppale, suturaal ko. Li may ñaan nag mooy nañ arrêté wax yi rek te gunge CNG bu bees bi fi ne, jàppale ko président. Bu ñu ko jàppalee, 2 at lañ ko jox, ñu xool ko, may ko benn at, 2 at, ñu xool ndax liñ bëggoon ci moom am na. Matar Ba looloo tax mu teg ko fi pour avancer lamb rek ah.
Tekki nga sa ngemb, noo def ak Caaroy Géej? Yaa fi mag champion war a uuf say rakk, ngeen déggoo nekk benn comme ni ko écurie yëpp di defee wala école de lutte yëpp di defee, ndax loolu am na Caaroy Géej?
Waaw, loolu peut-être buñ dee waxtaan dëgg rek te yàlla tax, mën naa ne bu fi amee du 100%. Xam nga, mais àdduna boo demee ba jiite nekk mag, ñu tudd la Xaadimu Rasuul, da ngaa war a boot ñëpp war sa kaw. Fi mu ne nii ci loolu laa jublu pour boole ñëpp, xale yi nga xamante ni ñëpp ñi réeroo woon ak ñi réeroowul ñëpp, ñu joxante loxo Gën a défendre couleur Caaroy Géej, te yaakaar naa loolu bu ñu ko defee avancement la ci Caaroy Géej. Man mi nga xamante ne maay seen mag, maa ngi dox ci loolu. Xam nga, ba tout récemment rek booloo nañ fal ma entraîneur principal. Kon ci Caaroy, xam nga, jox ma sama cër, ndax fii monument laa fi, monument laa fi. Mënta kenn mënta wax làmb te neewoo Khadim Ndiaye. Loolu Yàllaa ko def. Kon li ma mën a def rek mooy boot leen ñoom ñëpp. Yàgg naa leen ko wax. Tey lii Modou Lo am, lii Balla Gaye am, lii keneen am. Ñoom jamono yooyu bu ma leen koy wax, bu ñu ko déggoon tey ak bu ñu nee Balla Gaye, bu ñu nee Modou Lo, dañ naan keneen ne keneen ne keneen ni Caaroy. Xam nga, te loolu am na fi. Xam nga, loolu am na fi. Li ci am solo rek mooy bokk ndey bokk baay, xool li ñuy jëmee kanam ñu def ko quoi. Waaw.
Ah, tey ñu dikk nga bàyyi làmb te ñu gis ne léeg-léeg yenn mbëri di la classe, te yow tekki nga sa ngemb, bàyyi nga làmb nekk. Bombardier Balla Gaye taxaw na, boobu combat loo ciy wax?
Waaw, combat boobu li ma ciy wax, combat revanche la. Bi ñuy bëree, Balla dana dafa feebaroon, Bombardier ne ko feebaroo woon, dama laa mën daan la. Yàlla dox na nag. Gaston tamit aussi il faut ñu ñaanal ko, moom mi indiwaat tey làmb dellu si. Waaw, am na ñu koy ŋàññi sax, ay promoteurs yu koy ŋàññi, mais promoteurs yu koy ŋàññi nañ dem defi ni Gaston, dem uti ay bayar, xool fi mu génne xaalis, ngeen dem uti ko ñëw def li mu def. Xuloo bi daal jaru ko. Ku mën defal, ku mënul toogal. Waaw, mais tey jii Yàlla mënulaa may 4x4, may ma oto bu ndaw, ah may xool li nga yor te oto bu ndaw laa tollool. Bu yàggee damay iñaan. Nañ bàyyi iñaan gi waay. Balla Gaye combat bii nag ci la ñuy xame ndax Balla dafa feebaroon wala feebarul. Mais man nag, man waaw, man moom laay def favori moom. Ci combat bi moom laay def favori.
Ndax lan?
Ndax ay qualité am quoi.
Qualité Balla Gaye.
Waaw, qualité am quoi. Waaw, te xam naa ni combat bi Balla jël na ko au sérieux, caaxaanu ci.
Da nga bëgg a wax Bombardier amul qualité?
Non, am na qualité sax, champion la, am na qualité, mais bu ñuy def favori man favori moom laa koy jox, ndax moo gën a féete ndaw te moo gën a osé, ndax Balla dafa am lu bëri lu koy xaar. Combat bii mu jël, su xamul lu ko ciy xaar, ah ma xam ni kon Balla day mën naa tekki ci ngembam.
Daa am lu bari lu ko ciy
Lu ko ciy xaar ci combat bi, waaw. Am na lu bëri lu ko ciy xaar. Te bu tëddee njëgeñaayam xalaataat xalaataat, dina xam ne jouru combat bi bu ci amul ndam fan la koy yóbbu.
Jouru combat bi.
Waaw.
Dégg Balla Gaye dégg na loolu en tant que mbër moo wax ak moom. Ñu dikk ñu boole ñaari combat, Reug Reug Guy gi, Tapha Tine Boy Niang.
Waaw, Reug Reug Guy gi combat la. Waaw, combat la, ndax Reug Reug champion la, Guy gi tamit champion la. Mais tamit xam nañ ni ñun suñu mbër bi ñu yor muy Reug Reug, xam nañ ni champion international la. Te li ñuy ñaan rek Yàlla may leen wér ñoom ñaar ba jour ba ñu jàpp Guy gi daan ko ndànk rek mu dem ñibbiwaat Géejawaay.
Mais est-ce que xam ngeen ne Guy gi dafa aay ci xale yi de? Xale yi doon dem yu ci bari moo leen freiné.
Waaw, mais tamit xam nga tamit ñun itam mag ñu ci bëri ñu doon dem ñoo leen freiné. Ku laaj weddi laajal Gris 2. Te Gris 2 moo gën a luur que moo gën a luur sax Guy gi. Te gis nga niñ ko def, dañ ko yoonu ba ci kaw dëj ko. Kon c'est parce que Guy gi mii daal match de combat d'entraînement la rek daal pour ñun.
En tant que Guy gi.
Waaw, entraînement la rek pour ñun. Te li ma la wax, Yàlla nañu Yàlla lafal cat, may ñu ba bés ba. Jullit nag day sabablu rek, Yàlla mooy def. Ñi ngi koy ñaan nag fa mu daan jaar ak ay moromam, Yàlla na fa Reug Reug jaar ak moo Guy gi ci kàttanu Yàlla.
Tapha Tine Boy Niang.
Waaw, Tapha Tine Boy Niang combat bu garaaw a ngi noonu. Combat bu nit ñi bàyyiwul xel nag. La cay xew nag du ma ko wax, ca kanam laa koy wax, mais combat bu dangereux ngi noonu ci ñoom ñaar ñëpp.
Lu tax nga wax?
Ndax Tapha Tine dafa yàgg ci touche bañ jox ko benn boy jeune ténor. Bu xamul li ko ci war dootul xamante li ko war ba abadan.
Ci combat bi.
Waaw, combat bi man su ma yoroon Tapha Tine, su ma nekkoon place su entraîneur u Tapha Tine, ni ma koy entraîner mooy muy jàng di wàcc ba tolloog Boy Niang dox wuti ko.
Di wàcc ba tolloog
Boy Niang dox wuti ko, du ko may dara. Loolu mooy valeur, mooy delloo siwaat Tapha Tine. Mais nag mi ngi bëri booy bu dangereux. Booy boo xamante ni heure bu la cokkaasee nga yaakaar day daw pour ragal la. Ragalu mi ngi lay liir pour noo ñëwee mu daan la. Booy bu garaaw ngoog, booy bu intelligent. Waaw.
Kon Tapha Tine daal moo war a liggéey, góorgóorlu ci combat bi ci li nga wax.
Waaw, ndax dafa bëreeg moroomu booy boobu, booy boobu daan ko.
Ama Baldé.
Waaw, tey bu ko Tapha Tine daanee te jaratul sax mu koo koy jox. Xam nga ni di nga toll fenn ci làmb, yaay imposer sa bopp, kenn du la imposer, yow yaay jël décision ne tey booy bi fu mu nekk dinaa ko fekk jàpp ko daan ko. Loolu nag dafa bokk ci fulla, bokk ci fayda. Balla Gaye gis nga combat am, à part combat am ak Gris, gisuma combat bu yàgg.
Dëgg la.
Combat am yëpp arbitre bu soufflé jeex na.
Day daw wuti.
Waaw.
Waaw. Combat Ama Baldé Modou Lo moom Mi ngi ci nii, taxawagul, maanaam amagul confirmation bu leer. Gis nañ ne daal Luc Nicolaï taxaw na, taxawal na ko, am na seen accord ñoom ñaari mbëri, mais ba tey leeragul daal.
Waaw, ndax Luc dégg naa président baal na ko ba mu génn na. Liñ koy ñaanal rek mooy Yàlla may ko jàmm. Xëy na day jekkas njuku rek. Xam nga day jekkas njuku, mais combat boobu bu amateur yi soxla la. Te ñaari xale yooyu tamit saison baa ngi waaj a tijji, ndax CNG bi installé nañ ko ba pare. Léegi ñu démarré doo bientôt ci mois bi, xam naa léegi ñu démarré. Léegi li ñuy ñaanal dëgg rek mooy mu ñu Yàlla may ko jàmm, may ko kattan ba mu jógaat finaliser combat boobu. Ndax combat boobu tamit bu amateur yi xaar la, bu supporter yi xaar la. Ndax combat de choc la boo xamante ni combat jànq la boo xamante ni day dekkalaat làmb. Combat boobu boo boole woon Demba Diop ak boo boole woon Demba Diop ak Amitié, nga def ko benn stade, day fees del. Ndax combat boobu ñii nee nañ Ama Baldé mën, ñii nee nañ Modou Lo mën. Combat boobu nag Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu nag. Ñu ngi ñaanal Luc Nicolaï Yàlla defal ko jàmm ba mu egg ci combat bi quoi.
Ñu bàyyi la nga tàggoo ak mbokku internet yi, looy tàggoo?
Waa, di leen gërëm yéen ci seet si bi ngeen ma seet si, di ñaanal suñu papa ji gaañu, Pape Maysa Diop. Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Di ñaanal, gërëm samay dëkkandoo, di ñaanal waa Caaroy Géej yëpp, di ñaanal ñoom Basirou Sow, xam nga, ak monsieur le maire Ndiagania. Di ñaanal sama dëkkandoo yeeg yëpp. Comme ni ma ko sante woon rek, di santaat Mbaye Sarr, ndax ku la jox liggéey, ubbil la, jox la xaalis, lebal la, ubbil la société ba pare jël la ci la fay, kooku bëggul nga torox. Moom itam li mu ut ci société bi muy Sénécartour, Yàlla na ko Yàlla defal. Mbagnick Diop suus moom damay ñëwaat ci moom, Yàlla na ko Yàlla jàppale, defal ko jàmm, defal ko mbooloom jullit. Di ñaanal tamit Maître El Hadj Diouf ak Matar Ba mi nga xamante ni mooy ministère sport, ndax ñooñu dañ samay nit, ak Modou Khoule. Modou Khoule ñu bëri dañ ne ma Xaadim ak Modou Khoule dañoo am problème. Kooku mënuma am problème, xanaa ma faatu, ndax kooku lu ma am teraanga ba ma am ci àdduna, Yàlla ak Modou Khoule la. Maa ngi koy gërëm di ko sant. Xëy na gëj na gisee nag, mais Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Di leen sant bu baax, di sant Père Moïse mi taxaw, sama père. Jërëjëf.
Jërëjëf, jërë ngeen jëf mbokku internet. Ni leen ko waxee woon, ah, Khadim Ndiaye la ñu seet si woon, di champion, di ndaanaan, bari lu mu def ci làmb, bokk ci ñi nga xam ne mbokk yi bu nu tuddee Caaroy Géej dañ leen di tudd, dañ koy tudd, ndax moom lu mu liggéey ci làmb la, di gaynde ki nga xam ne Khadim Ndiaye bu masaana dugg ci làmb moom yaa koy yàggal. Waaw, arbitre bi acca soufflé lay wax, ñu geer ba naaw. Tey mbokk yi, waagaan moo nekk ci caméra bi, seen xarit, seen mbokk Mbaye Diop ngeen àndaloon ci kàddu gi. Mbokku internet yi, ñu seetal leen seen beneen champion incha Allah. Khadim Ndiaye ngeen amoon tey, bu subaa dinañ leen indil keneen. Géej nga dëkk, ku wax Caaroy Géej wax mool, wax napp, wax géej. Temps yi immigration clandestine bi jugaat na. Lan ngay ñaax xale yi en tant que frère, en tant que papa, lan nga leen di wax?
Waaw, xam nga li may wax, bu ñu waxee rek ñu ne état, état, état. État du fekk ci sa kenn ci sa biir kër ne la demal liggéey. Xam nga nit bu fekkee da nga jóg màgg, ndax jamono metti na, te ku njëkk a jóg rek da ngaa ragal. Gis nga kër gi ngay gis, doomu borom kër gi ci mbëkk mi la dem. Man maa ko njëkk a yëg. Jour bi muy dem man la mujjee waxal, ma ne ko bu doon sama sago Nga toog fii, dund nga lu mat presque 20 at, xamoo luy mbëkk mi, te yaa ngi lekk, yaa ngi naan.
doo dem.
Boo toogee fii tuuti, Yàlla du la wàcc. Mu ne ma Xaadim, noo xam nga rek samay mbokk lii dugg na nii gërëb kërëb. Mais gis nga tamit li ma gën a metti lu rek mooy parents yi quoi, topp sa doom, ah, bool ba douche ba, xam nga yooyu dafa rafetul quoi, nga di ko wax xale ci.
Anamu moom?
Gaa dee na bu yàgg. Dee na ci mbëkk mi, dee na bu yàgg. Dee na bu yàgg. Ñoom xam nañ ko sax, dee na bu yàgg. Xam nga te bi affaire bi amee man maa ko njëkk a yëg. Ma gis ko ci internet, mais munu ma leen ko wax. Xam nga ndax ñoom it jàppale wuñ ko, moo doon liggéey di taxaleel boppam, di taxaleel boppam ba am lu mu war a demee dem. Xale yu bëri ñu ngi naan seen yaayee leen paasal, am na ñoo xam seen yaayee leen paasal, mais xale yi tamit wax dëgg Yàlla li ñuy wax mooy état du fekkee kenn ne la kaay liggéey. Man maa ngi nii bàyyi naa làmb tey, su ma toogoon ne yàcc di topp làmb rek du ma am dara. Xam nga da ngay góorgóorlu xam ci dara, Yàlla fekk si la ci. Xam nga mais dem di mbëkki naan Barça wala Barcelone, loolu boo dee da ngaa xaru, te boo dee perte nga. Boo toogoon nag fii nag léegi di nga am benn pouvoir boo xam di nga ci mën a dimbale sa famille, dimba monde, defaraat beneen famille bu bees. Kon li may ñaan tamit mooy état tamit na dugal loxoom. Gis nga ñi mii dem, état xam na fi ñuy déparé. Fii ci caaro yi, li fi dee ci mbëkk. Te mbëkk mi li ci gën a garaaw tey ma wax la ko. Gis nga boo yu mbëkki ñi ngi dund lu metti, am na ñoo xam dañuy neer ba faatu.
Oh, ci géej gi.
Waaw, am ñoo xamante ni ñu ñuy tooñ ñooy du nekk ci biir gaal gi nekk ak ñoom.
Ci biir gaal gi.
Waaw, ñoo xamante ni ñi ñuy tooñ ñooy nekk ak ñoom ci biir gaal gi.
Di def ay affaire.
Di def ay affaire yoo xamante ni mooy tax lu ci bëri nga dégg ñu naan gaal ga tàkk naag, gaal ga këppu naag. Yooyu yëpp ay mbir la yu nekk ci biir gaal gi. Am na benn booy boo xamante ni un jour dinaa leen ko mës a indil yéen, mu leeral leen li nga xamante ni mooy xew ci biir gaal yi yëpp. Duñ ko wax, waxuñu luy am lépp ci biir gaal gi. Ñu ñuy tooñe ngi ci biir gaal gi. Xam nga ay rab a ngi ci biir gaal gi. Léeg-léeg nga dem ba benn place boo xamante ni ci géej place su rab la. Nga jaar fa, sa gaal këpp, ñu naan gaal gaa këpp wala nangam, fekk rab aw yoon. Booy dem, booy bu ñuy dem ci yoon sax duñ ko xool, dañuy jékki-jékki rek dajaloo rek. Man Xaadim ma dajale ay booy, encaissé leen 400 400, def sans poche, boole leen ak benn waaye duñu xam sax code bi ñu war a jaar pour dem. Loolu tamit.
Mais est-ce que état warul jiima xam ñooñu, ñi nga xam ne ñoo nekk ci bopp bi, booy yi di leen fay ñuy dajale di def gaal pour dem?
Man am na ci koo xamante ne xam naa ko. Caaroy géej gi la dëkk. Barki démb interpellé naa ko, interpellé naa ko ne ko: C'est lii ngay def di envoyé par WhatsApp, loo ci jublu quoi? Mun naa ma noo samay xarit lañ. Ma ne ko non, déglu naa benn audio léegi, dama toog di manipuler sama portable di ko bàyyi xel, mais déglu naa benn audio nga naan xaw ma départ la kan. Yow ban avion mooy départ? Avion mooy départ wala gaal mooy départ? Mu changé avis. Xam nga comme du ma am de loi, du ma dara, mais xam naa ko baax. Mu changé avis daal di jóge foofu. Xam nga ñooñu, ñun tey mënuñu dem ci police naan leen nangam. Ñoom ñoo ñu mën a seet si ñun ñi nga xam te ay bonne volonté lañ, ay kii lañ, xam nañ dara ci réew mi. Bu ko defee ñu waxtaan ak ñoom, ñu wan leen.
Signalé.
Ñu signalé leen, wan leen fi ñuy jógee. Xam nga changé nañ cap nag fi ñu leen doon wax, fi ñu doon wax yooyu yëpp. Naan ay côté kii ak yooyu yëpp changé nañ ko. Par WhatsApp la ñuy waxante. Ñoom ñëpp par WhatsApp lañ koy waxante ba rendez-vous ba am benn kii ñu dem ko. Mën nañoo xëy sax départ Thiaroye Géej, duñ leen ko fooge. Mën nañu xëy dem ICS gi départ fa. Xam nga mooy yooyu yëpp état moo ci war a jóg, comme moom la fi Yàlla teg, muy président Macky Sall. Maa ngi koy ñaan mu jóg pour xeex clandestin, ndax li ma metti sax, maa ngi seetaan démb bi ñu eggee benn île de Canaries la xaw ma. Ñu sànni leen seen bàjj yooyu, ñoom sénégalais yi. Ñu taxaw di toog noonu di liw. Dama rus quoi, dama rus. Xam nga boo doonee sénégalais, doon deretu garmi, mais du doy metti rek nga jaay sa ngor. Ñoom li ñuy def jaay ngor la. Mu metti rek, amu maanaam amu liggéey, amu lu ma jàpp, sama yaay ak sama papa ngi toog di ma xool, mais gémmiñ gu Yàlla xar def ci dara, mais doo jaay sa ngor. Voilà.
Jërëjëf waagaan, noonu la mënoon a mel. Ah, Khadim Ndiaye moom champion ngeen am, buñ ko amee waxtaan wi dina yaatu te dina bëri njariñ, mais du nu tëj te laaju na la ci combat yi jot a taxaw ndax.